Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee, comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, like, partager, commentaire. Merci beaucoup si like yi, merci beaucoup si commentaire yi, waaye merci beaucoup aussi si partage yi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Mbokk yi, taxaw seetlu tey vidéo bi dafay nekk vidéo bu ama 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 am solo, jàngat si patriote yi daaj koy amal. La ñu doon bañ du tey lañ koy nangu. La ñu doon bañal Marième Faye Sall moom la ñuy bañal ki nga xam ne nag moo di soxna Absa Faye, nekk soxna si président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Taxaw seetlu bi mu nekk vidéo bu am moom solo, ànd si ak patriote yi. Gis ngeen image boobee ñu bind si gàmmu Tiwaawoon, bind si Absa Faye si biir li nga xam ne nag moo di kees googu noonu wala saako bi. Mu nekk nag lu doy waar. Patriote nag di laaj samp question: xaalis bi ana fan lay jugee? Loolu la ñuy laaj, ana fan lay jugee? Lii ana lan moo ko waral? Kan mooy soxna Absa Faye? Ana lan moo tax lii muy def mu koy def? Ndax social la am déet, wala lan la, lan moo laxasu si suuf? Dinañ si ñëw si biir vidéo bi ak ay jàngat yu ama ama moom solo. Mbokk yi, ànd si ak patriote yi.
Nde Absa Faye man ay mbiram jaaxal na ma. Yow kii demoon na démb Tuuba ak fële Tiwaawoon, Mari keneen ki première dame moom lan lay wuti? Mais foog nga dem wu jegi daal dañ ko ba ci biir pale ba. Man moom damaa jommi man, ñun xamuñ fan lañ jëm nag lii.
Xam naa Absa Faye de, ku dégg ñu ne magam mooy jabaru, maa ngi fàtte ministre boobu waay, da nga xam ne bokk na si mbumbaay ak rumbaay, ndax dafa xaw a laal tuuti affaire Absa Faye. Tey nag mu jël ay saako def si xaama turam, ay logo ak ay tasetam. Absa Faye mii de, soo waxee waa France ñi ne premier militant président Ousmane Sonko la, waaye daa mel ne nguur dugg na ko de. Absa Faye mii de, magam ji bu fekkee moo koy xelal dana ko yàqal de. Magam ji nii bokk APR di denc dana yàqal Absa Faye. Absa Faye mii war naa régler de. Combat bi ëpp na de si réew mi fi mu toll, réew mi fi mu toll ak ñu woote jub jubal jubanti. Absa Faye war na dimbale, wallahi ci Yàlla sunu borom. Sénégal 2050 vision jub jubal jubanti, Sénégal bu naat, Sénégal bu am koom-koom, Sénégal boo li ñu bokk ñëpp jot. Loolu kañ lay doon? Rêve rêve rek sans gouvernement.
Li ma jaaxal mooy xaalis bi war nañoo def ay audit ba xam Absa Faye xaalis bi ndax Diomaye moo ko koy fournir, moo koy jox pour mu koy jënd di ko yóbbu, wala ci xaalis boppam la, wala fondation bi, fan lay jëlee xaalis? Parce que nag Marème Faye Sall nii la fi defoon de, ay milliards et milliards mu jël ko di ko tas pasar pasare. Te na wax dëgg, ñoom fan ñu leen de, seen jëkkër lañ far pour ñu liggéey réew mi. Donte am nañ salaire wala amuñ salaire, ñun yoonu kenn néew ci, mais alal ji ñuy def ci yii don yi war nañoo wax fu ñu ko jëlee. Waaw, nañu bàyyi caaxaan, caaxaan du fa mënoo jóge ci caaxaan bëgg wëlbatiku dalaat ci yeneen caaxaan. Waaw, mënoo wadde ci xal ba pare bëgg a tegaat sa tànk ci beneen xal, mënta nekk. Dañu bàyyi po mi.
Pourtant ñun lii lañ doon xeex de, ñun lii lañ doon xeex, lu ñëpp bokk ñëpp jot ci. Waaye bu ñu demee ba première dame di jël ay saak, xaw ma saaku ceeb la, xaw ma saaku lu mu doon, lu fay def turam, bokk na ci liñ doon xeex de. Diomaye, monsieur le président, xoolaatal sa taxawaay. Sa Marème Faye Sall rek nga ñu bëgg a andilaat fii suñu réew mi, te loolu duñ ko nangu nag. Man Absa Faye mi, barke alxuraanu karim, Marème Faye Sall kese kese laa koy xoolee. Billahi, Marème Faye Sall rek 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 laa koy xoolee, te xam naa ni ci yooyu la nekk, waaw.
Xam nga tey buñ waxante dëgg te Yàlla tax, man gis nga lañ doon xeexee Macky Sall mooy maanaam jël sa famille leen dugal ci mbirum état. Sénégal dañ koo kaasa kaasa kaas ba sonn. Marème Faye Sall ku ne gis na yaataayam bëgg fi nekk woon, mu metti loolu patriote yi. Man dama yaakaar ne war nañ cee mën a tirer ay leçons, mais man daal li ñuy wax réalité nguur daal ak réalité opposition bokkul, te loolu lu wér la, c'est la vérité.
Parce que Absa Faye mii nii amul salaire benn bu ko may mu yëkkati, mu jël ay millions di ko def ci ay alimentaire, di ko yóbbu ci ay gàmm ak yooyu. Dañoo xam dëgg, bu fekkee ne dafa am fondation bu ñu samp lu mel ni caisse noire wala ñu jox nga xam ne première dame yi ñoo ko gàddu di ci dimbali askan wi, nañ ko wax askan wi ñu ne ñoom seen xaalis fii lay jógee. Mais xaalis boo xam ne yow sëñ bi nit day jël ay millions di ko distribuer te millions yooyu kenn mun la identifier ne fii la jógee. Bu ñu waxante dëgg, affaire dafay bëgg a métti. Te loolu li toroxal Macky Sall ci la bokk, jël lu ñoñam dox leen alalu réew mi. Yii yëpp patriote dañoo jàpp ne ci nguuru Macky Sall lay gëjee.
Kara Marème Faye Sall moo ñëwaat rek, Marème Faye Sall moo ñëwaat rek, wala mu gën a pire Marème Faye Sall sax. Yow yaa ngi falu, demagoo fenn, ngay teel a wane sa bopp. Yow man lii maa ngi koy soo gis. Marème Faye Sall daan na joxe ay bon sax, ay don daan na ko def sax, mais nga gis turu Marème Faye Sall ci ay saaku sax, man est-ce que mos naa koo gis? Non, man franchement lii metti na ma de. Waaw, dëgg rek a neex Yàlla nag, mais lii moom lii jëmul kër quoi. C'est parce que tamit ñun bokk nañ ci ñu doon xeex ngir mu day fi tey jii bu ñëwee dañ ko andi laatal. Je comprends pas quoi, franchement.
Waaw, man lii dama ko bañaloon Marème Faye Sall de, wax dëgg Yàlla, ak ñeneen ak ñeneen ñu mel ne moom. Maanaam même bu fekkee ne am na njëriñ itam dafa teel. Xam nga tey gis nga première dame la woon fii jamono Abdoulaye ba léegi dafa war a woon. Première dame bu jël ay milliards di ko distribuer te alal jooju kenn mënu ko si fi mu ko jëlee, loolu la nit ñi di wax. Même bu dul dara itam nag dafa teel, loolu la nit ñi di wax. Ah, nit ñi kay li ñu war a kaas nañ ko kaas rek. Xam nga bàyyi ba jaar jàll bi lu mu amul njëriñ. Groupe WhatsApp yeeg fépp foo gis réseaux sociaux yi pour weccoo xalaat kese la. Man kay su ma ci àndoon dama naa ànd naa ci, bu ma ci ñàkkee ànd tamit vraiment dama naa ànd ma ci. Mais nag man moom xam nga man Yàlla dafa maa dimbala, man du ma nëbb li ma gëm. Man moom ak moo xam lu neex sama côté wala muy naqari, li ma gëm rek laay wax. Te mbir mu nekk rek xalaat ba ma ci am laa ci joxe, même bu positif dama naan dafa positif, bu négatif noonu. Man loolu la ma Yàlla bindee, xanaa ngeen comprendre ma rek.
Moom ndaw si moom réew mi da ko bëgg a jàppee wujjante. Am réew lañ jox borom këram, ñoom sax joxuñu leenum réew nag, wax dëgg Yàlla. Man daal xam naa yëf yi jaaxal na ma lool. Kuñ ci fal daal sa soxna boog wala say soxna génn sa waay mel ne waaw, xam naa doy na waar lool de. Réew moo xam si koo ci fal mu giiroo, surtout ma soxna yi nag, wax dëgg Yàlla seen borom kër lañ jox réew mi, joxuñu leen réew mi. Ay social ak yëpp lu mën a ñàkk la, ay leen xaalis réew mi yi ngeen di yàq. Ah, yemuñu seenu salaire moom, loolu moom mënut a nekk moom. Waaw, man kay xaalis bi moom xam naa daal doy na waar lool. Ah, bu dee première soxna si ak deuxième bi moom kenn ko ne daa bëgg a yàq, xanaa dana am ko ci xaw a maandu tuuti nag, waaye bu dee ñoom ñëpp a yàq daal dana métti de. Ma man daal xam naa ne daal doy na waar de. Réew mi jigéen ñi danañ këpp kees yi de, kees yi de lañu këpp. Ey waa jile waay, waaye gars yi moom daanaka dañ du dem fenn nag loxoy neen. Te bu doon da nga yóbbu sa xaalis bopp sax danañ ko ñaxtu, xumaa nag xaalis réew mi dong lañuy saax-saaxee. Ay waa jile waay, nañ faj ñiñ gaañoon ci kii yi, bu dee ñoom mën nañ ko. Ah, ñu blessé woon ci yëf yi duñ leen jéem a faj te bàyyi xaalis bi ñu yàq. Ah, baax na. Marème Faye Sall coow lañ ko fi lu ne da, waaye ñii kii ma gis nii ndaw si maam ko weexu donk la, te weexu donk moo ne ko tàll nag, weex na donk waaye moo ne tàll weexaay bi.